Jërë ngeen jëf mbokk yeeg xaritu internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax ci Sunu People TV. Tey ñu amate beneen gan, muy gan bu am solo boo xamante ne xam naa ne bu àddoo ay kàddu tey da ngeen kontaan, ndax ci loolu lañ ko xamee woon ci jamono yooyu nga xamante ne saa yu musaan génnee album wala lu ci mel ni morceau yi mu daan def, lam ci daan wax yëpp ay kàddu la yoo xamante ne yu yeete la te mën a jëriñ nit ñi, jëriñ doomu aadama yi. Abdou Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Sëriñ bi, kontaan nañu lool tey dalal la ci Sunu People TV. Sénégalais nag namoon nañ la ci nga àddu say kàddu, dégtal ko ñi ñuy seetaan.
Jërëjëf Mouhamadou Yves, ñu ngi lay siyaar Cheikh Ibrahima, yow it di la ñaanal tawféex ak taysiir, di nuyu àdduna bi yëpp, di sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, bàggale naalu Sëñ Tuubaa bi. Ñaanal Cheikh Amdi Moodu Mbenda Fall moom itam mu yàggale ndigalal Cheikh Ibra yi, yokk leeri Sëñ Cerno Juuf Làmbaay taas na ci barkeem, te yàggal fi Cheikh Abdoulaye Diouf xalifaam bi ba mu àggale naal bi ci barke Cheikh Souhaïbou. Wax nga dëgg, faaw ñu wax ak réew mi, ak doomi réew mi, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg réew mi, ak ñi jàpp réew mi te jàppale réew mi, te jàppoo ngir réew mi. Loolu nag kenn jiitu wu ci Cheikh Ahmadou Bamba. Te fii nga ma invité tey Yves, ci kër Cheikh Ibrahima Kunta, di sultaani lawliyaa waxtoo fi babila waaye dun mu waaye daal Sidi Yaxya Yaxyal Kabir di marasaalu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani sultaani lawliyaa. Bi ñëwee ñu ngi fi fekk suñu benn xarit, suñu wóllëre bolle, moom itam di nit ku baax, di taalube, di soppe moom itam. Waaye nag ñu nuyu nag sa xarit nga wax ak moom léegi, sunu doom boobu nekk États-Unis.
Ah, Xaadim.
Di Xaadim Njaay, nga xam ne daf lay suivre ba sa yu bari daf ma koy wax. Sopp la lool moom itam. Ñu ngi koy nuyu, di ko sargal. Sa xarit boobu nga doon wax léegi itam.
Muy sëñ Libaas.
Muy sëñ Libaas nga xam ne moonu dalal te doon ku baax, ku yaatu. If tey li nga bëgg ñu wax ko rek, na nga questionné loolu, ndax réew mi dafa soxla ñu wax ak ñoom. Réew mi dafa soxla ñu waxal ko ci nitam ñi, ndawam ñi. Yàlla dafa soxla ñu waxal ko ci jaamam ñi. Sëñ Tuubaa dafa soxla ñu waxal ko ci taalibeem ñi. Limaamu Laay dafa soxla, Alaaji Maalik dafa soxla. Ñoom ñëpp ba ci Buukunta ak Ibrahima Ñas, Cheikh Thiénaba. Ku ci nekk la nga liggéeyoon, bëggoo kenn ku ko yàq, da nga bëgg ñu yokk ko. La koy yokk nag mooy nga nekk ci li Yàlla, li neex Yàlla, te bañ a nekk ci li neex àdduna. Ndax àdduna boo ko neexalee jot merum Yàlla, waaye boo ko soofalee jot mbégteem Yàlla. Àdduna bu la digalee nga def mu toroxal la. Yàlla bu la digalee nga def mu teral la. Te teraangaay Yàlla xajut àdduna, day dem ba àjjana. Te loolu li la koy may mooy nga rafetal sa jikko, rafetal say wax, rafetal say kàddu, rafetal sa jëmm. Fexe ba li nga xam ne mooy defar sam réew, nga bañ koo yàq. Boo dee élève, lewetal ba leewu diplôme yi te bañ a olime réew mi. Boo dee étudiant, na nga étudier ba bu réew mi jaaxle. Soo dee nekkee ci nguur gi, bul déborder. Soo nekkul ci nguur gi, nangul dogalab Yàlla, parce que ñaar dafa am Yves: kii xeexe doole Yàlla ak ki gànt dogalab Yàlla. Ñoom ñaar ku ci ne weddi nga Yàlla. Parce que kiy xeexe doole Yàlla teg na boppam Yàlla. Ki gànt dogalu, ki nangu dogalab Yàlla, defe na ne Yàlla amut. Te Yàlla moom du fi jóg, te ku fi jóg moo la fi jële. Kon bala la fiy jële, ki la daan jox njël te la fiy jële te lay jàll, ñu lay jaale di la jàll, di la jàll jëlaaloo war laa jàlle. Soo jànnaxee ba amoo ci moom ëpp cër, amoo ci moom ngërëm, ëllëg mënees na laa yërëm. Te ndaw loo fi gis, mag lay doon ëllëg. Te àdduna boo ko joxee sa ndaw, mu toroxal la ci sa mag. Yàlla boo ko joxee sa ndaw, mu teral la ci sa mag, ndax day indi ndaw ñoo xam ne ba nga ca tolloo la nga manoon, dañ la koy mënal di la ko defal, te duñ la ko gàntul, te du am defet, du am defa, du am defante. Kon nanu góorgóorlu ci sunu réew mi. Te yow Yves nag, ñu bari war nañ lay déglu, te àdduna bi war nañ lay déglu. Lu tax war nañ lay déglu? Dangaa topput image ak finance ba fàtte naas. Te li ngay wax day dafa nekk ci yow, dëggu ci yow. Moo tax man boo ma invité ci sa site bi, dinaa ci sawar toog ak yow. Nit ñi nanu moytu Lu leen di lor. Tey jigéen lu leen di jariñ. Li leen di lor mooy boroom xel mu amut, boroom fit bu amutam xel, ak boroom daraja ju manqué, ak boroom barke bu dul wax lu dëgg, ak nay bu Yàlla jox wërsëg. Nit ñi dañoo jël léegi jikkoy gor jox ko saay-saay bu am alal. Jël jikkoy saay-saay jox ko gor su ñàkk. Foofu Yàlla du ci bëgg mukk. Ndax as gor Yàllaa def ci moom ngor. Du di soxlaam ku koy weer. Ab saay-saay bu am alal nag day fekk gor su ñàkk te amutam xel, amuti bokk, mu fexe ba def loo ko loo xam ne nii ku dus gor waroo koo def. Ñu xool askan wa mu juddoo ak askan wa mu bokk ak na mu mel ne ko Yàlla bindee, ñu xeeb ko ca ngir def na loo xam ne waru ko woon a def. Ku def loo war woon a def nag war nga sa bopp. Ndax saa boo defee li la war ci li la wër, li lay lor bu la ñëwee, saa li la wër ñoo lay protéger ba du la lor. Waaye boo noppee def li la war ci li la wër, li lay lor bu ñëwee li la wër a lay war ñu lor la. Kon ku ci nekk xam nga sa warteef. Sa warteef nag mooy li Sëriñ Muntaxa Mbàkke di wax rek. Bëgg Sëriñ Bàmba te dund ko. Loolu mooy bëgg sa réew. Ndax Sëriñ Tuubaa ni mu mel ak li mu liggéey ci àdduna, ak ni mu doxalee àddunaam, ak li mu bind ci xasaayit, ak li mu tagg yónnent bi, ak li mu jaamu Yàlla, ak li mu nu digal ci ndaw ñi, digal ko ci mag ñi. Loolu ku ci tënku te ànd ca ak moom te defe ko ni mu ko bëggee, sa àdduna dina neex te sa àllaaxira koy dàq. Kon Yves daal, ñu ngi sant bu baax. Di dollee santaat.
Macha Allah.
Ndax fii nga nu fekk tey di kër Cheikh Ibrahima Kounta, yàgg na fee defaroo. Yàgg nañ fee xame. Yàgg nañ fee yare. Yàgg nañ fee yore. Ndax li Yàlla gën a bëgg mooy woyof. Te diis gan ak boroomam. Moom def na ko. Di bernde te bañ a beru. Tabe ba noppi xam ñamuy teral ak ñamuy tere. Loolu daal laa leen doon nuyoo. Ba nga xool lan ngay laaj.
Macha Allah.
Wax la ko.
Li may laaj xam naa ne dina amal solo ñi ñuy seetaan. Ndax ku la xam ca jamono yooyu da nga naan génne ay cassette. Waaye cassette yi la nga ca daan wax yëpp mbirum yeete la. Bi ci gënoon fës muy borom kër gi nee na déet. Lan moo wundu woon baatu borom kër gi nee na déet?
Waaw, yow Yves nag jërëjëf. Yow ku jara jox question nga. Waaye ku mën a poser question nga. Booba maa ngi doon junj nit ñi. Boroom kër gi nee na déet. Boroom kër gi nag boo ko déggee Yàlla la. Ndax ku samp kër, tey boroom kër ca kër ga, bu neexee ka jox ruu ak boroom kër ga ruu gi, bu ko neexee jël ruu ga mook boroom kër ga, koo koy boroom kër gi mooy Yàlla. Moom moo noon déet ci lu bon. Booba foofu laa doon junj. Lépp lu bon rek Yàlla ne na ca déet. Muy wor, muy wax lu dul dëgg, muy weere, muy sàngi sutura, muy xawi balaan, muy sosal asgor, muy weddi ku baax, muy ñàkk a jaamu Yàlla, muy topp alal ba ñàkk sa ngor, muy wut loo nar te am ba wax ca loo war ta wax, di xëccoo loo moomut, di wut loo dul am, topp àdduna ba fàtte Yàlla. Loolu lépp Yàlla dana ci déet. Kon mooy borom kër gi ne na déet ci lépp lu bon lu nit di def di ca loru, Yàlla ne na ca déet. Ndax Yàlla digalunu lenn lu bon te terewunu lu baax, te Yàlla du fay lu bon, te it amu ko. Waaye ku ko jëf mu tegal la ko fa. Waaye bés booy su jógee xalaat benn bu baax rek, mu defal la fukk yu gën sa benn bu baax boobu, gën koo barkeel, gën koo barile, mu téyel la sa benn bu baax boobu ba nga fekk ko fa ba fa baax, mu defal la fa lu baax loo xam ne kenn du ko dindi. Te décision Yàlla kenn du ko contesté.
Déedéet.
Ndax ku ko contesté mu détesté la. Dootoo décider, dootoo deseeru, te foo dem am déception. Waaw.
Nga nekk ci ñu jékki-jékki nag déggatuñ la ci loolu. Nga toog yàgg, toog dëxëñu.
Waaw.
Ñu xëy dégg ne Abdou Ndiaye dem na Touba. Léegi Touba sax la far féete. Lan moo indi loolu nga jóge ci lii rek dem dëxëñu?
Waaw, xam nga lu ci lu waral loolu? Toujours dama koy wax nit ñi, dama leen ne du sama ngóora, du sama juddu, du sama jom, ndimbalal Yàlla la. Yàlla moo bëgg xam-xam bi ma yor, ma waxtaane ko ci, waxtaane keeg doomu aadama yi, Dimbali ci ñi ma ci war a dimbali. Ñi ma ci war a ñaanal ñaanal ma ci. Ñi ma war a déglu déglu ma. Ñi ma bëgg a déglu dégg ma. Yàlla jële ma ca fa ma nekkoon. Dugal ma fi mu bëgg ma nekk fa. Waaye mbir boo ci bëggee mucc te gënalu la, wala bu la gënaloon gënalatu la, ndax ki yor li gën moo la yóbbu fa gën. Da ngay bàyyi fa nga ko doon defe, bàyyi ña nga ko doon defandool, te ñibbi fañ ko dul defe. Looloo waral dem sama Tuubaa. Ndax bu ma ko bàyyi woon toog fi ma koy defee, mën na maa gis ku koy def juum ca ma doon ko jubbanti far dellu ci.
Dellu ca.
Bu ma bàyyiwutoon ñi ma koy defandool it, mën naa leen di fréquenté ñu def loo waat ma ko.
Ndax sa xam-xam dañ koy soxla.
Waaw, dañ koy soxla. Waaye ginnaaw nag bëggumaa xam ku dul Yàlla te bëggumaa xam leeti ku dul Yàlla. Moo tax ma bàyyi fi ma ko doon defee, bàyyi ñi ma ko doon defandool, dem ñibbi Tuubaa gañ ko dul defee. Looloo waral sama ñibbi Tuubaa, ndax Tuubaa amut defo, amut defet. Te defante amu fa. Ak defaru rekk fa am. Tuubaa nag mën nga faa dëkk te doo xam Tuubaa. Mën nga koo sori it, xam Tuubaa ba dem dëkki fa. Waaye li ma la mën a xamal daal if mooy ku bon ba dugg fa, Sëñ Tuubaa mën na laa baaxal bu taxee nga dem fa. Ku baax ba dugg fa, mën ngaa gën ñëpp bu Sëñ Tuubaa taxee nga dem fa. Waaye ku bon nag ba génn fa ngir sag bon te dootoo baax. Ndax fa nga de war a defaroo, boo fa xasee yàqoo kenn dootu la mën a defar. Looloo waral ma bàyyi lii ma doon def. Sikku ma nag kenn ku ca nekk. Ndax ku ci nekk Yàlla mënoon na maa jële ci lii, defaat ma nu gën neneen nu gën a yées noonu, te duma ci man dara. Waaye ba mu ci jëlee it, maa ngi ñaanal képp koo xam ne nii yëg nga li ma yëg, te dund li ma dund, te ma xam fañ ma jële ak fañ ma yóbbu. Maa ngi lay ñaanal Yàlla ak yonent bi, Sëriñ Tuuba ak Alxuraan ak diine ak lislaam. Lépp loo nekk nga jënde ko loolu.
Lan nga yëg?
Ndax mooy bénéfice.
Lan nga yëg? Xam nga léeg-léeg nit toog mu ne li ma yëg ba jóge ci li ma nekkoon dem ci lee maa ko xam. Nit ne dafa am lu ma feeñu. Nit ne dama tëdd gént. Ñett yooyu du ci benn.
Man nag feeñu wuñ ma. Du lu ma gént. Dañ maa dimbali. Ndimbal nag moo ëpp loole loole, ndax kuy gént dangaa nelaw. Saytaane li mën na laa feeñu ndax la nuru nuru la lu lay defar, fekk lu lay yàq la. Waaye kiy dimbalee moom bu la dimbalee, da ngay romb gént ak feeñu dem ca moom, ndax moo lay yégal yégal la yégal la ngay yégle. Kon moo ma yéege, moo ma dimbali itam ba réeru ma, mu won ma ay leer ba leeralal ma, te du ma rawaaye ba rawale ma. Kooku mooy sunu boroom. Mooy ki nga xam ne moo bind ñëpp te kenn bind ko. Mooy ki dul tooñ tey baal ak balek tooñ. Mooy kiy defar te kenn defaru ko. Mooy boroom lépp fépp lu ne fu ne. Ku ne ngi sa lu ne ngi ci moom. Te jël na lu ne jox ku nekk nga dem jariñu ca. Ba ku ne mën a jariñ sa ku ne te du gone. Kon ku ko kone mënatoo nekk gone. Te Sëñ Tuubaa ko jëkk a kone. Moo tax Sëñ Tuubaa mën a defar gone yi ku ne. Kon li ma yëg du lu ma gént. Dañ maa yégal. Yéege ma rek. Yégal ma may yégle. Tey ma sàkk ko ci ne ki ma ko defal, maa ngi koy sant. Ndax manoon naa ko bàyyi ba pare, sama jëmm des fa, wala samay xelaat, wala may dem di taxawaalu ci bureau yi ñi ma ko doon defandoo, wala ci buntu boîte yi, buntu làmb yi, buntu stade yi. Waaye maa ngi waat ci Yàlla ne bis ba ma defee sama déclaration rajo fa Walfadjri, gën dem Touba, ci laa gëj a taxawee fu ñuy foyee. Te fu ma fekkit ma ba ko fa, te dara mënatuma yëngal nag ci wàllu àdduna.
Bi nga ci duggee ba génn ci, ba nga ca génnee ba dem nekk Touba dëxëñu, léeg-léeg daawoo jot ñoo xamante ne yéen a bokk li ngeen di def, ñu naan la waaye dellusil wala ñëwaatal, dañ laa soxla pour nga defal ñu lii.
Waa lee maanaam lu ne dégg naa ko ci nag. Am na ñu ne mënu ko. Nañ ko xaar rek, faaw dina dellusi. Am na ñu proposé ne defal lii, door a defaat déclaration, ndax réew mi la soxla. Am na ñu ma doon xaar. Am na it ñu ma déclaré.
Waaye booba damaa xam ne ki ma jaayanteel moo gën ñiy wax ak man fi mu ne, muy Yàlla. Te li mu yor ñoom yoruñu ko. Te ku ñuy yor cim kan, ki la yor te lay yor te tax ñu lay yor cim kan, lam la jox te nga yor ko, bu ko sàggane. Muy ngëm gu doy sëkk ak wóolu Yàlla ak doyloo ko. Ndax lépp looy werante ci Yàlla, naan man na ko mënu ko, wala dana ma ko defal ak du la ko defal, dangaa xoolut ci Sëriñ Tuubaa tuuti rek, benn tuuti, benn jëfam boo xam ne ba mu jógee jëm ci Yàlla dëppul jàddul, àgg na, te ba mu àggee ba tey jógu fa, te ku ko fa fekk mu teral la. Moo tax ma fekk ko fa man. Ba wax it sama sëriñ bu baax ba, Sëriñ Cerno Juuf Làmbaay, mi nga xam ne tey lu nekk man moo ko ci def. Ndax ginnaaw Yàlla ak yónnent bi, man ba ma koy xam maa ngi toll ci ay 12 at. Mu téye ma ne ma dinaa yóbbu saw tur fu sa jëmm mënta nekk. Bi ma demee ba nekk ci lii it, doon na ma wax ne ma fii da nga leen di gunge, waaye bokkoo fa, fii nga bokk. Wax ma itam ne ma àdduna loo fi am te du Yàlla di nga ko ñàkk, des ak Yàlla. Te bis boo desee ak Yàlla te amoo ko, mooy déception bi gën a métti ci jullit. Ndax dina fekk dénkoo ko woon sa bopp, yëgaloo ko woon sa bopp, yëgoo ko woon moom. Bu la bàyyeeg sa bopp rek, di nga ko rusa ñaan lu lay teral bi mu la tëralee. Ndax teraloon na la, tere woon na la bala mu laa tëral. Kon ku ci Yàlla teralati ba jox lay leer ak i reer ak i terrasse, jox la looy terloog looy terlee, bu ko tiitaroo, bu ci tiitale, da nga koy delloo ki la ko jox te gën la. Te du la laaj, te boo ko laajee mu jox la. Te li mu la sant boo ko defee mu du la santaas. Te boo ko santee mu dolli la, te boo ko jaamoo mu fay la. Te boo ko liggéeyalee mu fay la. Te boo ko bëggee mu jox la li nga bëgg, te ko def li mu bëgg am li nga bëgg. Kooku mooy Yàlla.
Macha Allah, jamono yi yaa ngi Touba. Dégg nañ ne sax da ngay ñaanalaate, ndax rek am na ñoo xam ne nee nañ boo ko gisee fexeel mu ñaanal la, ndax tey ku la soxla mën na laa fekk Touba nga ñaanal ko.
Waaw, loolu duma ne damay ñaanalaate, waaye waxuma sampuma, toogul ma sama kër de di wax ñëw leen, ku ñëw ma ñaanal la. Mbedd bi sax buñ ci dajee, boo ma nee ñaanal ma, ma ñaanal la. Ndax xam naa ne ki may ñaanal nekkul ci néeg, nekkul ci kër, nekkul ci kaw ak ci suuf. Ki may ñaanal fépp a ngi ci moom, mi ngi ci fépp. Te daa bëgg ku koy ñaan, ndax day maye te du ñaan. Bokkut ak man, boo ma ñaanee damay ñaan door laa may. Yàlla na boo ko dee ñaan dalay may te du ñaan, te du jeexal. Te man miy maye damay jeexal, te kiy maye tey jeexal tey ñaan, soo ko yàggee ñaan, bu jeexalee xeeb la, te bu la mayetul nga yàpp. Ci Yàlla daal laay ñaan ak yónnent bi ak Serigne Touba ak Serigne Thierno Diouf Lambaye ak Serigne Abdoulaye Diouf. Aw ma nag lu ma ciy xelaat lu dul ku ma tàllal say loxo. Aw ma nag sunguf, aw ma reen, mënumaa bind, feruma ijji, àgguma ci sama borom. Waaye man na maa ñaan sama borom. Te sama borom du koy xam ne day noggutu ku koy ñaan. Dafa bëgg ku ko ñaan, ndax li mu yor du jeex, te mënuñu koo jeexal. Te mayug Yàlla xajut ci soxlaay nit, ndolle tam xajut ci wërsëgam. Kon ñi wax loolu, xañ na dañoo mas a dajeeg man, ma ñaanal leen ci barke Yàlla ak yonent bi, Sëñ Tuubaa ak Sëñ Ceerno ak Sëñ Abdoulaye Diouf, ñu gis loola. Waaye man gisuma ci sama bopp de. Yàlla rek laa gëm, Yàlla rek laa wóolu, Yàlla rek laay ñaan, ñaanuma keneen. Kon bu ñu waxee loolu duma ko weddi. Waaye du nag damaa toog nag naan ñëwal ma jox la ticket bi wala defal lii, boo ma joxee nangam. Déedéet, mënuma ko. Man du ma dige lu ma moomut. Te yëfi Yàlla la.
D'accord.
Yëfi Yàlla kenn du ci dige. Da nga ciy ñaan ba ñu may la, nga sant ko. Te bañ cee tiitaru, bañ cee yëg sa bopp. Parce que saa boo fëggee sa bopp ne man a, bala ngaa teggi sa loxo ci sa dënn, Yàlla bind ko la man. Boo nee mbër laa, bala ngaa àgg fa nga jëm mu mbër mu la daan. Waaye feeg yaa ngi naan du man, Yàlla danaan yow a. Te bu ne yow a, ñëpp ne yow a. Waaye boo nee mën a te ne du yow a, ñëpp dañuy mujj xam ne du yow.
Xale yi ni ñuy defee jamono ji musique bi.
Waaw.
Coow li bëri na, weerante bi bëri na, léeg-léeg yàqante bi ñu koy gis ci réseaux sociaux yi. Boo amee tey loo leen di conseiller Ci expérience ak xam-xam bi nga xamante ne am nga ko ci yow.
Waaw, xam nga expérience mooy référence. Te référence mooy avancement. Te avancement mooy développement, te développement mooy emploi. Gis nga, bu ñu xamoon li leen Yàlla tudde, danañu delluwaat ci ginnaaw, gëstuwaat, wax wax ju xam ne nii ku ko dégg jariñu, te ku ko dégg mën caa jariñu. Ndax mission la bu ñuy dox. Xañ na wàllu àdduna la, kenn gisu ko ci Alxuraan. Waaye seenu tur dafay méngoog buñ ko toppee man cee am Yàlla. Artiste, artiste. Xam nga ko ci ne Yàlla dala sa waajur dala reyal am xar, am kum la tudde. Tudduñu artiste de. Métier lañ daje. Boo ne artiste yi boole nga ko ñëpp, du wenn tur. Waaye if boo jàqee tey ba dem cib sëriñ bu la gën a xam Yàlla, te nekk ci tiis woo xam ne ñëpp dañuy defe ne tiis woowu doo ci génn mukk, dañ ko loroo. Bu dem bu jëppee xalimaam ci daam jàkkaarloog yow, la muy jëkk a wax: Yàlla na la Yàlla aar ci tiis wi nga ne. Loolee lañ tudd artiste. Fu ñu nekk war nañoo aarante te bañ faa indiw tiis tey diisoo. Di doo long la ku leen digal lu loolu. Loo wax ci réseaux sociaux yi te sos ko, Yàlla dina mas a toog ak yow. Kàddu ga nga waxoon mooy dellu si wax ak boroomam. Ndax yow mi doon wax moomoo, yow mi doon wax moomoo li nga doon waxee mu di saw làmmiñ. Moomoo xelaat bi, moomoo xel bi. Te Yàlla boo ko jëkkee xelaat, loo xelaatati day rafet. Boo xelaatee ne Yàlla mii ma bind, lii may bëgg a wax, wax loowuma ko ndax waxu ko. Te def naa loo xam ne fekke na ko, te ki ma koy bëgg a waxal fekkewu ko. Te bu ma weeroon du ma ko tal ba ko koy waxal. Kon du ma sosal kenn ba du yàq addunaam. Loolu dong la àdduna. Réseaux sociaux boo ci duggee bul sos, boo demee ci internet bi na nga nette nite ba toll ci mat ak Mohamed. Bul topp YouTube bi ba ñu la yoot di la jàpp ngay tuub. Bul topp communication ba mu lay indil convocation di la mu yóbbu ci kaso.
Macha Allah, Abdou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Kontaan nañu, ñu bàyyi la nga jeexal tàggatoo.
Waaw, maa ngi tàggatoo di sant ñi ma àndal ñëpp. Comme di sant waa Touba bu baax ci jàpp giñ ma jàpp, di sant Sëriñ Sidi Mohamed moom Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Mor Fall moom Sëriñ Abdou Aziz Fall, di sant Sëriñ Mbàkke moom Sëriñ Modou Bousso Dieng, di sant sama sëriñ ba Cheikh Abdoulaye Diouf, nga xam ne ma nga ca liggéeyub Sëriñ Souhaïbou ba, di ànd koog njabootu Sëriñ Aliou Diouf Lambaye ak Sëriñ Babacar Ndiaye Kergaan ak Sëriñ Mor Mané. Man if bëgg naa sax balaa liggéey booboo jeex, yow nga dem siyaari ko.
Incha Allah.
Jël ko, am jële fa ñaan ak baatin.
Incha Allah rabbi.
Ndax kooku mooy borom nooru daare ni. Di sant itam sama xarit Laman Ndiaye, moo waa këram gépp, ay soxnaam, di soxna Mareem te aawam ak jaari saaxo ñaareelam ak ndey mati ñetteelam. Laman Ndiaye moomu benn lanu maa ngi moom. Di sant Abdou Ndong, muy Alaaji Abdou Ndong mi nga xam ne bi mu jógee Màkka, képp ku dëkk Bawal teral na la. Di sant Mbay Ndumbe, di xaritu Laman, ak Pape Sarr ak Moussa Gueye, taalibe Cheikh Ahmadou Awa Balla. Di sant itam ñëpp rek, Abdou Gueye. Fàttewuñu kenn ku dëkk Bawal rek. Di sant samay doom, ñoom Serigne Thierno, ñoom Xaadim ak ñoom Soxna Ndey Jaxate, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ñoom Laman ak ñoom Fallilu ak ñoom Sëñ Saliou, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, ak ñoom Basiiru. Di leen sant, di sant Yàlla, di sant yonent bi, di xamal nag ne nit ñi bu ñu bëggee jariñu, dañuy wax ak ki yor njariñ. Gis nga ko mënta takk tubéyam, boo ko takkaloo sa tubéy, tubéy yu rot rek ay bari. Soxla mënta faj soxla, te nit soxla la. Soxla Yàllaa ko mën a faj. Moom mi moom soxla, moom boroom soxla, xam fi soxla jóge, xam fa soxlay dellu, xam liy faj soxla. Boo ko diisee sa soxla, dootoo soxla kenn. Ne ñëpp fab seen soxla diis ko Yàlla. Te bala ñu ko koo diis nag, nañ ko jaamu. Sëñ Muntaxa Mbàkke day wax kàddu gu am solo. Dana ñaan lu sax day am na lu ko gën a gaaw. Mooy nekk ci li neex Yàlla. If ku nekk ci li neex Yàlla, loo bëgg Yàlla defal la ko. Waaye fanaanee tooñ Yàlla, xëy di ko ñaan, as gor du ko def, waxuma ab jullit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Jërëjëf Abdou Ndiaye, moom lañ doon dalal tey ci sunu People TV, di ko gërëm ci lim ñu nangul. Xam naa ne bëriwul sax lu mu koy def, wala bu ko defee tamit dina ko gëj a def, waaye tey nangul nañu ko. Ñu ngi koy gërëm, di leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen émission guddi gi. Di gërëmaat bu baax a baax sunu mbokk internet yi. Jërë ngeen jëf.